Keroog yéen ñii dinaa noonoo yëpp, yéen a doon saaga ndem ne Adji Mass mooy naafeq bi, moo jaxase mama ak Maam Ndiaye. Yéen ñëpp, pour vous dire, yéen bu nit du sukkandiku si yéen du def live am. Man li may def man la engagé. Li may def nii, ku si ne non non, demal nga jàpp seen TV wala nga jàpp TFM. Tey la guddi àjjuma, tey la, je sais pas. Keroog dama ni yéen ñëpp da ngeen doon saaga Adji Mass, di naan Adji Mass mooy matt ëf, moo jaxase Maam Ndiaye Savon ak mama, ñoom ñoo tëggaloon pièce mama, waaye mama ndeyam dafa liggéey. Mais comme tey dégg ngeen ñu naan garde à vue woo nañ ko, loolu yéen ñëpp ngeen summeekuwaat doxal yërmande naan police war a si yoon am yoon, c'est-à-dire on vous comprend pas. Yéen kenn xamul la ngeen bëgg toppkatukaay. Yéen leen li mbaa jàmm. Man ma yor samay audio, audio yi du dara, yaa rien, am na yu si garaaw, mais du ma ko teg. Ngeen toog fii di man te maa fay sama live, ma ñëw si Ami Collé Dieng, en attendant ñëw si leneen, après sëñ Pape ñëw.
Kaliphone, may ma ma ñëw, may ma ma ñëw. Xam nga yónnee naa la benn audio sànq, ma ne la bul ko teg, comprendre nga? Donc li xew, man bi ma waxee ak Adji Mass, Adji Mass moo ma woo. Bi ma waxee ak Adji Mass, Adji Mass expliqué ma, ma ne ko: Adji Mass, yow lan ngay yëg ci laay fi bay saagante ndey? Mu ne ma: Mbaaya, dafa am compte boo xam ne ay xale yu góor dañ fa dugg di ma saaga. Ma ne ko: mais yow, même buñ lay saaga, jarul ngay yéeg. Mu ne ma: Mbaaya, damay yéeg pour setal sama der. Ma ne ko: da nga xam ñi lay saaga? Mu ne ma: déedéet, xaw ma ñi may saaga, defuñu sax seeni photo. Ma ne ko: yow looy tontoo photo compte yoo xam ne nii amuñu photo? Ma ne ko: yow, man maa ngi nii, chaque jour ñu saaga ma, waaye ñi may saaga, bu ma xoolee ne amuñu photo, du ma leen tontu. Man kuy saaga kay, boo amee photo kay ci laay génn, waaye ku amul photo kay, saaga ko kay, reyanteeg moom, loolu perte sa temps la. Ma ne ko nag, mu ne ma nag Kaliphone li mu wax moo tax sax ma kool la. Daf ma ne dañ may convoqué lundi, sama mbokk yaa ngi may woo nangam ak nangam. Ma ne ko nag loolu war na tax nga bàyyi xel sa bopp, comme que convoqué guñ la, sa mbokk yi di la woo. Aji, bàyyil xel sa bopp, nga focus ci sa liggéey. Yow Yàlla may na la xéewal, may na la wërsëg, Yàlla may na la teraanga, Yàlla defal na la ku la gis bëgg la. Ngay toog ci internet bi di waxtaan ak nit ñi, nit ñi sopp la, ngay def say grimace, nit ñi di reetaan. Continuer ci loolu, bul dugg ci ay saaga ndey, bul dugg ci ay defante. Ma ne ko nag gis nga gouvernement bi caaxaanuñu. Soo gisee ñi ñuy jàppee ñi ñi di tëj, di jàpp ñi ñi di tëj, xam nga lu ma ci tegal? Mu ne ma: Mbaye, amul benn problème, good night, sëriñ diw dina ma wallu. Nii de la ma ko waxee, ne ma sëriñam dina ko wallu, dara du xew. Ma ne ko waa, amul benn problème. Man nag tey bi ma yëgee ñu ne dañ ko jàpp, am na ku ma laaj koo xam ne moom lu ma ci wax dëgg la. Mu ne ma: Mbaye, Adji Mass téye nañ ko. Moom dafa dem ba foofu, mu ne dafa am benn xale bu góor bu mu saaganteel, xale bu góor bi moo ko plainte. Bi ko xale bu góor bi plainte, mu ñu ne dañ ko jël si. Biñ ko jël see, moom Adji Mass moo woote téléphone ne leen ñëw naa, maa ngi fii ci police bi. Kooku daal di dem ba foofu. Gis nga audio bii ñuy wax naan Adji Mass libre, Adji Mass libre, Adji Mass libre, Adji Mass libreul. Adji Mass bi muy def audio bi booba mi ngi toog ak policier yi, jël audio bi def ko. Policier yi dañ koo laaj sax ne ko ndax audio bi sànni woo ko ci internet bi? Mu ne déedéet. Kon audio bi tey mën na ko gën a indil problème. Adji Mass libreul, Adji Mass mi ngi ci loxo policier yi. Audio bii ñuy wax mu naan Cheikh Ahmed Cissé, Cheikh Ahmed Cissé, Adji Mass bi muy def loolu booba mi ngi toog ak policier yi. Bi mu defee audio yi ba pare ba dugal ko, parce que Adji Mass tamit, nañu waxante dëgg, Adji Mass dafa war a xalaat. Man léeg-léeg damay toog may jékki-jékki man di ndax Adji Mass dina xalaat. Adji Mass booy xool sax Mame Ndiaye Savon moo ko gën a muus, parce que Adji Mass tamit, nañ waxante dëgg, Mame Ndiaye dina reyante ci réseaux sociaux yi, Mame Ndiaye dina defante. Mame Ndiaye mosoo ko gis fu mu daggee saaga ndey. Man Adji Mass, premier jour bi ma ko njëkkee dégg ma saaga ndey, kali xaaral ma dugg ci mbàjj mi. Premier jour bi ma ko gisee mu toog live en direct Taal caméra wam di dagg saaga ndey, man dama tiit. Parce que munoo nekk Sénégal googu tamit, xam nga loolu Mame Ndiaye Savon du ko def. Mame Ndiaye Savon, lu ko nit ñi bañ bañ bañ, lu ko nit ñi mën a waxal ci lu ñaaw, kenn mënul génne fu Mame Ndiaye Savon di saaga ndey. Dina wax ay bal, dina wax ay wax yu rëy, waaye du dagg saaga ndey. Parce que saaga ndey sax dafa rafetul ci jigéen. Nga toog nit ñi di la gis ngay wane sa kanam di dagg saaga ndey, loolu rafetul ci jigéen. Sëgam ñun góor ñi sax bu ñuy saaga dañuy làqatu ci caméra yi, waaye Adji Mass loolu moo ko indil problème bii. Saaga ndey yi ci boppam moo nekkul woon yoon. Léegi nag biñ ko yóbboo foofu ba yóbbu ko ci procureur ba, plainte boobu ko xale bu góor bi plainte, dafa amaat beneen plainte bu ko fa doon xaar. Koo xam ne tamit beneen góor la, ñaari góor ñoo nekk ci ndoddu plainte Adji Mass. Boole kook nag procureur ressaisiru, xaw ma ressaisiru, xaw ma lu mu def ci saaga yi ñuy saagante, xuloo bi ñuy xuloonte ci internet bi. Sénégal dafa ndaw, Sénégal du dëkk bu mag. Sénégal 79 millions habitants la, 18 millions yi la ñu registré. 79 millions habitants la, 18 millions yi la ñu registré, 51 millions yépp amuñu kayit. Population bi bariwuñu. Donc tey population boo xam ne bariwuñu, dëkk bi tuuti, loo fay def day gaaw a siiw. TikTok bi tey Kaliphone, 26 000 personnes ñoo nekk ci kaw baar bi. Xam nga lan mooy 26 000 personnes? Ñaata yooni Bercy? Lu mat presque 20 fois saalu Bercy, 20 fois Grand Théâtre ñoo toog nii di seetaan. Est-ce que xam nga ndax président ngi seetaan? Xam nga ndax kilifa diine yaa ngi seetaan? Xam nga ndax procureur ngi seetaan? Dangaa xam kan moo lay seetaan? 26 000 personnes yi, da nga mën a muus ba xam kii kan la, kii kan la. Mais boo toogee ñu lay seetaan ak ñoom seen TikTok ni muy amee view, ngay dagg ay saaga ndey, nekk ci dëkk boo xam ne bu mel ni Sénégal, da ngay indi sa bopp problème. Xanaa ñi nga xam ne nekkuñ, ñu ngi bitim réew sax, ñooñu mën nañoo am problème ci saaga yi ñuy saaga. Asamala yow mi nga xam ne yaa ngi Sénégal, da ngay neex a jëflanteel. Lii laa ko wax, ma yeddee ko ko, yedd naa ko sax ba ne ko: aji, yow Yàlla dalaa teral, yaa ngi dem defi sa chirurgie ba yor sa yaram bu rafet bii, foo génn jaagar jaagare, sañ sa mel ni vëy day indo ba jonga ma bay bëgg a dee, génn ñi ñi jàkkaarloog yow, ngay toog di waxtaan, say suuri reeta rafet, sa kanam rafet, sa lépp rafet. Day am ñoo xam ne duñ la ko yéene, dañ lay iñaane, yéene la lu bon. Donc nag nit doo saraxe sa bopp. Gis nga nit, damay wax toujours wax boo xam ne dafa am importance. Nit boo amee ay noon doo saraxe sa bopp. Nit boo amee ay noon doo saraxe sa bopp. Saraxe sa bopp mooy di jëf loo xam ne say noon mën nañ laa téye toroxal la. Saraxe sa bopp mooy def loo xam ne, parce que nit bu lay wut jéem-jéem jotu la, day seet fa mu gën a jege mu jaare fa. Donc tey problème boobu tey Adji Mass tey lu ko dal nag, dama Yàlla baal te jéggal ma, ñàkk xalaatam ak ñàkk boppam, loolu tamit ci la. Chirurgie bi nag wax naa ko, ma ne ko moytul kaso, parce que dangaa def chirurgie te wéruloo. Adji Mass tey heure bi waru woon a génn. Gis nga chirurgie boo ko defee, dangaa war a toog 1 an ba 2 ans pour sa yaram recouvrer. Américain yi du ñu def chirurgie rek xëy génn nekk ci mbedd meeg jaagar jaagare, parce que chirurgie yàpp bu ñuy dugal ci sa yaram, da nga war a toog ba yàpp bi collaboranteeg yàpp bu bees ba mu fekkante. Waaye tey buñ jëlee Adji Mass dugal ko ci kaso bii ak tàngaay bii, mën na ko indil problème sax. Mais aji tamit nañ waxante dëgg, nañ waxante dëgg. Coow li lépp lépp lépp, lii yëpp waxoon nga ko, ñun ñi ñëpp wax nañu ba dagg, waaye moo nangu te dégg. Boo waxee mu ne sëriñ nangam dina ma dimbali, dina ma nangam. Ah, problème baa ngi. Waaye daal audio boobu ngeen di dégg naan aji génn na, aji xëy na bu demee lundi dinañ ko bàyyi, te Yàlla na dem lundi ñu bàyyi ko. Waaye jamono bii moom gaw ma ne aji génn na de. Te li ma am man, li ma leer naññ man fii ma tëdd ci Dubaay gii, lii ñu ma fi nampal, aji génnagul. Aji ñu ngi koy lemal ay yére yu muy war a sol vendredi, samedi ak dimanche. Waaw, xëy na bu yëre lundi bi moom du ko sol, waaye vendredi, samedi, dimanche dina ko sol incha allah. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Ok, léegi maa ngi lay jaajëfal sëñ Pape. Gars yi, bu ngeen mënee tapoter live bi, ngeen tapoter ko, ñu àggali kaa bi. Audio Adji Mass yi maa ngi siy ñëwaat léegi, faaw ma teg, parce que nee nañ ñoom seen ànd bi àndub caga la pour sénégalais yi di dee ndax ñoom, di sonn ndax ñoom, pour ngeen xam ne ñi jaratul ngeen di sonn si ñoom. Ñoo ko wax, ñu ne ànd caga la ñuy ànd.
Ànd
Kali, Kali, ñaan naa Kali, Kali, ñaan naa la foofu.
Xaaral tuuti, xaaral tuuti.
Kali, ñaan naa la, bul teg audio yi, please, ngir Yàlla, dama la ñaan.
Pop, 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 pop. Dafa am loo xam ne dañ koy jar. Man lépp luy yàq du ma ko def. Man luy yàq du ma ko def. Mais faaw tamit bu ñu eggee benn stade, ku ne jël say responsabilité. Ñu bañ jàppee Sénégalais di leen di foowee, yenn Sénégalais di xuloo ndax ñoom, yenn Sénégalais di xeex ndax ñoom, te nee nañu ànd bi ñuy ànd àndu cagala, bëggante wuñu, duñu ay xarit. Tout ça, je vais vous montrer. Ku si nekk tamit après nga jël say responsabilité. Lu golo xam boote doomam. Balaa foofu dafa am ku ma tooñ, Ami Collé Dieng. Ami Collé Dieng mii di wëy naan xaw ma tabax ba mu baax, xaw ma lan. Ami Collé Dieng, Ami Collé, Ami Collé Dieng, foog naa moo woyoon lii animu sax lii. Ma ñëw si kawam benn 10 minutes. Waaw, xaar, Ami Collé, waaw, man kenn du ma dullo. Waaw, Ami Collé Dieng daf ma contacter. Avant mu may contacter sax, xaar leen tuuti, xaar. Benn gain bu nekk fii ci France moom ma njëkk contacter ay 5 heures du matin, 6 heures du matin, fekk maa ngi waaj a nelaw. Mu ne ma: "Kali, dañ lay gis ci internet bi ngay jàppale ay nit. Ami Collé Dieng mu ngi Espagne, gis nga fan yëpp mu ngi def ay vidéo, dañoo bëggoon nga kañotal ko pour le tout mu ñibbi Sénégal." Ma ne ko amul benn problème, contacté ma bu ñu yeewoo vers 17 heures, parce que il était 6 heures du matin, 7 heures, maa ngi jàppante ak ay nelaw, parce que boobu maa ngi doog a jeexal sama live. Mu ne ma dinaa la jox numéro ay mbokkam. Ma yeewu, mbokkam yi woo ma, jox ma numéro am, ne ma Ami Collé la ñu bëgg mu def le tout pour mu ñibbisi. Ma ne ko ça dépend ci moom. Bu dee bëgg na ñu defal ko cagnotte, mu ñëw si live bi mu wax problème am, ñu jàppale ko te Yàlla tax. Ñooñu ne ma ok. Ma jël numéro, ma woo ko, jotuma ko, ma bàyyil ko audio, ne ko Ami Collé Dieng, man la Kaliphone. Mu ne ma: "Kaliphone, na nga def?" Ma ne ko daa am ñu ma contacter, ñu ne ma da nga nekk si ay jafe-jafe. Nit nag du ma ñëw si live di wax dafa nekk si jafe-jafe fekk waxu ko, nettali si làmmiñ boppam la dàkke. Si la commencé wax ne Kaliphone, man kay foog ngeen dimbali ma, maa ngi Espagne, samay bagage sax dañ ko sànni ci biti, patati patata. Ma ne ko ah, kon da ngay ñëw si live bi nga wax. Si noonu mu ne ma ok, dina ma revenir. Ma toog ba 2 jours, Ami Collé Dieng daal di may audio ne ma: "Kaliphone, am na ku ma wax ni que da ngaa toog si live bi kañotal ma, ana xaalis bi? Man bëgguma yii, patati pata." Ma ne ko yow wér nga, man ma kañotal la man te yow ñëwoo teew devant tous les Sénégalais, après ma lekk xaalis, du ma genre boobu. Mu ne ma non, man bëgguma yooyu xaalis, patati pata. Ma ne ko soxna si, seen dofaange yi da ngeen di koy boole ñeneen, mais pas man. Man ku ma xamul dégg na ma. Ci noonu am mbokkam bu jigéen, ay audio mu ngi fi, contacté ma ne ma: "Kali, dañ bëggoon nga jàppale Ami Collé." Ma ne ko mënatuma ko jàppale, parce que dama ne kon dama koy jàppale, excès gu ma si sax mu ngi may tuumaal ne dama lekk xaalis kañotam, pare naa si. Ñu ne ma noonu bu ko topp nii kat. Ma ne ko déedéet. Mu waat ma beneen jour ne ma: "Kaliphone, faaw nga jàppale ma, sama jëkkër génne na ma kër gi, nangu sama passeport, patati patata." Ma ne ko faaw nga ñëw ci live bi rek. Léegi li ma jotoon wax as tuut keroog sama live fii ne gars yi Ami Collé peut-être dina ñëw si live bi. Ami Collé jël vidéo boobu di ma traité que man damay fen naan nii. Xaaral ma tegal leen ko ngeen gis, après ma ñëw si leneen. Borom tabax ba mu baax dafa kawe, xaw ma lan ak lan. Moo woyoon lii, moo woyoon lii, waaw, moo woyoon lii, won ma ko.
Bul ma xool yow, wan ma ko. Moo gën nga may sàggane, wan ma sa mbëggeel yow.
Ay, waaw, moo woyoon lii. Léegi dafa dem si compte TikTok am, daa di fay waaye anima, waay anima, xaaral.